يا أيها الذين آمنوا إذا نودي.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, jot nañu ndigal Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér, ñëw ca rakkam ja sëñ Amadul Maxtaar may Cheikh Moustapha ak njabootu Cheikh Moustapha yëpp. Waaye daal li baax di baax baax, dem bàyyi ku baax moo gën. Sëñ Aliou Cheikh Moustapha dem na, waaye bàyyi na fi ku baax, sëñ Cheikh Aliou mi defar Tindoodi, jumaa ju rëy, ñëpp di ko siyaare, mu def ko ca Tukaar. Ah, ajuma jiinu jëm nag la 27, xam ngeen ni jumaay tubaarkàlla Daaru Nayim noppi na. Sëñ Cheikh Aliou di ko woote, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Ku xool jumaa ji gis ngeen ci jumaa de, ku ko xool xam ni daal li baax di baax baax, dem bàyyi ku baax moo gën. Gàcce ngalaama Cheikh Aliou. La Sëriñ Tuubaa waxoon Cheikh Modou Moustapha ni ko sañcal Tindoodi, dëkk yi sa maam am, Sëriñ Tuubaa bàyyi koog yow, sa baay yu baax ya bàyyi koog yow, benn dëkk raafu ci. Demal Tindoodi, demal Daaru Nayim, demal Tukaar, demal ci tool yi. Sëñ Cheikh Aliou wutul lenn, bëggul lenn lu ndamal Cheikh Moustapha ak ndamal Cheikh Aliou baayam. Bis baa ngoog tubaarkàlla, ajjuma le 27 la ñu ubbi jumaay Daaru Nayim, bu kenn manqué, na ñëpp dem Daaru Nayim fekk sëñ Cheikh Aliou.
والله خير الرازقين.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها.